UCAB FM, la radio au service des populations.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. Radio
UCAB FM
103.5.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ànd beeg rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 14h di 2 waxtu ci bëccëg, 31 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg yi ci kàddu gi Cheikh Bey ngeen ci àndal, mooy kii fare ci machine yi. Xibaar yi doore ko ak lël bu doonoon ko amal ci mairie bu Touba, jëm rek ci wàllum état civil, seen digganteek ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllum faj mi, naka lañuy def rek ba mu gën a jàppandi ci askan wi. Loolee nag sunu sukkandikoo ci démb ba nu koy tëj, kii nga xam ne moo di Bamba Fall di adjoint maire bu Touba, ci ndortalu at mi ñu jëm lu toll nag ci juróomi bërëb ci diwaan bu Touba di ko ubbi ngir rek jàppandal ñi nga xam ne ñoo di askan wi ngir ñu mën a amal rek lii di kayitu juddu. Des na ci ñëw ci biir jotaay ko xibaar yi. Foofee ci marché Kër Ibra Yaasin, jamono ji njënd ak njaayum gerte mi loole nag door foofee, tax nag ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu ñoom it di ci yëkkatee kàddu yoo xam ne lu jëm ci wàllum njëg gi, gouvernement bi fi mu ko tënk nekk na lu tuuti lool ci baykat yi. Des na ci ñëw ci biir jotaay ko xibaar yi. Ñi nga xam ne tamit ñooy jaaykatu jën yi te ñi nga xam ne ñoo yoru frigo yi di oto yu mag yi, ñoom ñooy nag tim di dund ay jafe-jafe ca diwaan bu Njaareem. Lanu bëgg nag moo di nag ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi rek ñu taxaw leen ci seen marché boobee nga xam ne fa la ñuy wàccee jën yi, waaye lu jëm ci seen jafe-jafe yi ñoo ngi koy dund. Des na ci ñëw ci biir jotaayu ko xibaar yi. Dina bokkatim ci jotaayu ko xibaar yi li nga xam ne rek moo aju ci ki nga xam ne moo di docteur Gaye di àllarba bu jot nañu ci ànd ak yéen ci rajo UCAB FM, muy waxtaan nag lu jëm ci wàllum wérug yaramu askan wi. Des na ci ñëw ci biir jotaayu xibaar yi. Lii mooy tax a ñëpp xibaar yi nes tuuti ñu ñëw ci yaatal gi.
Radio
UCAB FM
103.5.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dalee nag jàmm ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg ngeen koy baaxoo ànd ak ñun fii ci 103.5. Ci kàddu gi tey Cheikh bi ngeen ci àndal, mooy kii fare ci machine yi. Tey jile rek di àllarba 14 ci weeru décembre ci atum 2022, ñu doore xibaar yi ak lu jëm ci lël bu doonoon ko amal rek jëm ci wàllum état civil, diggante li nga xam ne moo di mairie bi ak lu jëm ci wàllum kër docteur. Naka lañuy def nag ba gën a jàppandal li nga xam ne moo di askan wi li jëm ci wàllum état civil. Loole nag tax ni ki démb lañu tëj lu jëm ci wàllum lël boobee doon lëlum 2 fan. Ba nu ca pare nag, ki nga xam ne moo di Bamba Fall di adjoint maire bu mairie bu ci adjoint ci mairie bu Touba yëkkati ay kàddu rek di xamle ne ci ndorteelu at mii ñu jëm rek fas nañu yéene ubbee ay bërëb yu wute ci diwaan bu Touba ngir rek di bërëb yoo xamante dañ fay jëlee lii di état civil. Loole nag di ak yokkute ci lu jëm ci wàllum liggéey bi ci état civil ci mairie bu Touba, juróomi barab nag ci diwaan bu Touba. Ki nga xam ne moo di Bamba Fall, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
État civil nag ci commune Touba, dañu gis ni amoon nit ñi amoon nañu ay coono lool pour am ci kayitu judd. Loolu nag li ko waraloon mooy maanaam Touba li muy rëy rëy rëy, benn centre d'état civil moo fi am. Su ko defee nit ñi dañuy jóge fu nekk, am na ñoo xam ne dañuy def 20 kilomètres, am ñu def 10 kilomètres pour ñëw fii ci Daaru Marnaan pour am ci kayit. Alors loolu moo taxoon ba le maire de la commune xalaat ni alors dañoo war a def li ñuy wax ay centre secondaire, maanaam ñu jël ay barab yoo xam ni dañ fay yóbbu état civil bi mu gën a jege population bi. Loolu nag am nañ ci ay jéego yu am solo, parce que wax nañ ni ministre bi, ministre des collectivités locales, signé na arrêté bi nga xam ni moom moo ñuy may ñu ubbi centre yooyu. Centre yooyu maa ngi koy fàttali Daaru Xuddoos la, Touba Mosquée, Ndindi, Saam ak Boukhatoul Moubarak. Alors dinañu fexe ba centre yooyu ci weeru janvier bala moo dee janvier 2023 bi ñu ubbi leen, ba nga xam ni ku ci nekk léegi barab ba la gën a jege, centre ba la gën a jege, foofu nga ñëw. Yaakaar naa ni loolu su amee, jàmbat yu bari yu nit ñi doon am ci affaire kayitu juddu yooyu dina wàññi ko bu baax ci dëkk. Loolu moom dinañ ci def campagne de communication bu rëy, maanaam wàcc ci quartier yi, wàcc ci village yi pour waxtaan ak nit ñi, gën leen xamal lan mooy importance su kayitu juddu. Parce que kayitu juddu moom boo ko amul moom daanaka da nga mel ni koo xam ni ki nekkuloo, ndax kayitu juddu mooy wax ni kii mu ngi tudd Sangam juddoo barab sangam, am nangami at, bokk ci am réew, parce que boo amul kayitu juddu moom bokkoo ci, amoo benn nationalité. Loolu nag fas nañ cee def ay jéego yu am solo, fexe ba même parce que ñu bari dañoo jàpp ni ku jàngul école da nga war a am kayitu juddu, alors que ñi nga xam ni même ñi ngi ci daara yi war nañoo mën a am seen kayitu juddu ba heure buñ ko soxlaa, alors ñu mën koo utiliser. Donc loolu dinañ ci def ay jéego yu bari te UNICEF mu ngi ci jàppale bu baax. 2023 bi daal yaakaar naa ne dañ ci def ay jéego yu am solo.
Présentation bi.
Kooku ngeen doon teewlu di Mamadou Bamba Fall, di adjoint maire bu Touba, ci loole nga xam ne rek moo di lël bu doon ko amal jëm rek ci diggante li nga xam ne ñoo di wéykar docteur yi ak mairie bu Touba ngir rek gën a yombalal askan wi lii di état civil. Ni ma ko waxee rek ci ndoortalu at mi jëm rek, fas nañ yéene ubbi juróomi bërëb ngir rek jàppandal askan wi lii di état civil. Duñu ko sori dara sax fii di yoon bu Touba, di marché Kër Ibra Yacine, lu jëm nag ci wàllum jënd ak njaay mi jëm ci wàllum li nu bàyyee ci nawet bi, ñu door ko foofee ca marché bi nga xam ne moo di marché Kër Ibra Yacine. Loole nag ñi nga xam ne ñoo di jëndkat yi ak jaaykat yi di xamle nag li ñu gisagun ci li nga xam ne rek moo jëm ci wàllum meññeentee fi mbay yi bëriwut, bëreegut noonu buñ ko nag tëkkaleeg daaw nag gënoon na fi bëri. Waaye ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi itam ñu ci bëri rek jamono ji njëg gi nga xam ne rek moom la ñuy jëndee lu jëm ci wàllum kilo gerte bi te nguur Sénégal tënk ko ci 55, loolee ñooy xam ne nag dafa tuuti lool. Tax nag ki nga xam ne moo di Moustapha Ndiaye, ñenn ca jaaykat yi ak jëndkat yi nga xam ne ñoo dajee foofee ca luuma bu marché Kër Ibra Yacine, kàddu yi jot nañ ko faa yëkkati, ñu àndandoo teewlu ko.
Ñu nekk ne maanaam ci période lëlli bi, ñun suñu gerte ñu ngi ko dencagul. Fi ñu toll nag, dugub ji ñuy bojj ci ñu lay jaay fay borom machine bi. Maanaam jafe-jafe bi fi mu féete mooy maanaam gerte gi prix bi déggoo guñ ci. Ñun nag la ñu am akas néew, buñ ci xollee jiw li ci des ñu xam ne lañ koy def, ci la ñuy fegal nag di koy jàllale, parce que jiw bi seer na, marchandise bi seer na. Kon nag la nga ca xasa am na nga ca góorgóorlu mën caa dund. Jërëjëf. Bu am na ñu fi indi ay gerte, waaye maanaam ñu fi indi ay gerte yëpp ay surga nawetaan yi la. Surga nawetaan nag bu waree ñibbi lam fa am da koy sànq dem bu dégg. Waaye bu ñu amoon prix bu ëpp bi gouvernement bi wax de, moom moo nu gënal, ndax gerte gi seeroon na ban koy jënd jiw. Jiw bi nag fa mu koy jënd kilo 200 nga jaayee kilo 65 dërëm, loolu yombul.
Na ko liggéey baa ngi nii rek, dañuy jënd di jaayaat nag. Ñun marché bu ñu dem rek, lu fa taxaw rek ñu jënd jaayaat. Waaw, ñu mag ñi bu dikkee, ñun jigéen ñoom ba ñuy financé rek, ñoo xam nga suñ doole bariwul, góor ñee ñuy financé. Bu ñu góor ñi financé, ñu jënd jaayaat góor ñi. Ñoom nag ñoo xam fa ñuy yóbbu, fa ñuy jaayee ji, waaye ñun moom ci marché bi ñun génnaatuñ ko. Ñun fii dañ koy peese, buñ juboo peese ñu natt peese, buñ juboo natt pot bi natt pot. Kenn ku ne prix ban jubóog yow rek, waxtaan ba juboo rek. Wax dëgg Yàlla ni mu meloon kii wu taxul mu bari noonu de, daal ëpp daal.
Xanaa baana baana rek, maanaam jënd dugub ak gerte ñebbe di dem ci luuma yi rek, fajar la ñu jóg di dóor waar rek ngir bëgg lu ñu suñu njaboot rek. Xanaa di jënd rek, buñ jëndee li buñ gisee ko ñu tegal ñaar dërëm wala dërëm ñu jënd jaay.
Dañ koy jënd ci jaay ko.
Waaw, jaayaat ko fii. Am ay risque kay ak ay jafe-jafe moom, parce que liggéeyu baana baana moom boo si nekkee yaa ngi ci risque. Waaw, ndax da ngay jënd, mën ngaa jënd lii jaay lii nga dem am ci problème wala dara.
Non, ren moom gerte gi bëriwut. Commerçant yi bëree bëri bay nañ ko parce que pertement la quoi, ndax gerte gi meññut ba pare rax ci dool itam. Boo dee xool ni mu tawee nii, taw bi comme ça daa bëri. Gars yi boo dee xool baykat yi presque boo dee xool seen jiw sax du génn. Am na ñoo xam ne dana jël ay une tonne, parce que boo xoolee ay quatre sacs wala cinq sacs presque la ñuy am. Am na nag côté yoo xam ne am nañ ko, am na côté yoo xam ne li daggee côté réseau de Diourbel bi daal moom parce que boo dee xool seen gerte yi baaxul.
Kon daana gën a bëri daal.
Waaw, daana gën a bëri, daana gën a am na gerte yoo xam ne daana gën a diis sax. Ndax am na ñoo xam ne seen i gerte sax presque ñuy jiyaat nji taw baax mujj bi, boo dee xool ñoom presque seen i gerte sax diisul, parce que boo dee xool ay mboko mboko gerte kese la. Waaw, ñun kay ñun ay baykat lañ sax, daa am ñoo xam ne bii ñoom ñooy commerçant yi, ñoom ñooy jógee comme ça lu mel ni Touba wala Ndiarème wala dara. Léegi ñoom dañu yor seen xaalis, bu ñëwee ñoom ñooy taxawal seen i prix. Léegi nag bu ñëwee comme ça danaan nangam laa ci man, kii nangam laa ci, kii nangam laa ci man. Yow yaay xool li nga xam ne moom nga d'accord ak ñoom, boo li nga d'accord ak ñoom boo defee nga jaay leen. Am na ñoo xam ne ñu ñuy wax naan 400 yi manqué ñett, ñi naan 400 yi manqué ñaar, ñi naan nii. Waaye nag boo dee xool prix yi presque, boo dee xool presque ci biir Touba moom man fii nii, ndax fii moom presque boo dee xool gars yi baykat dañuy mbapat rek, ndax.
Sama classe yi ñoo fi ñëw presque, boo dee xool ay baykat lan, amul leen lu ñu jàpp, ndax dañuy nekk di bay, di bay, di bay, di bay, di bay, di bay. Bu bay buñ bayee ba ñëw am na ñoo xam ne ay bor lañ yor, am na ñoo xam ne bi ñu ngi am yeneen soxla. Suñ bayee ba mu xam ne ñor na, li man mooy jaay rek. Léegi nag des fois nga indi ko pare yóbbuwaat day të, boo defee bu waaw lan la fay moom ngay mën a jaayee.
Ñun lañ doon jaay gerte ak jaay pepp. Njaay mi moom ren xaw naa tane, ndax kilo pepp bu pepp amaa 45 wala 55. Léegi nag ñu ngi koy jaayee 400, ndax ren dugub daa amul. Gerte kilo 75, ndax moom it daa bariwul.
Ñooñu ngeen doon teewlu di ay jula ki baana baana yu ne foofu ca marché Kër Ibra Yaasin, jëm rek ci wàllum jënd akum njaay ñeel rek lu jëm ci meññeenteef yi jóge rek ci wàllum nawet bi. Xibaar yi ngeen wéy di ko teewlu ci rajo UCAB FM, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. 40 simili moo bootu ci 2 waxtu ci bëccëg, ñu wéyandi ak xibaar yi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ginnaaw Kër Ibra Yaasin, dem foofe ca diwaan bu Diourbel. Kuréel gi nga xam ne nag moo lëkkale ñi nga xam ne ñoo di sage-femme yi ne ci diwaan bu Diourbel, ñoom ñooy nag xëyee tey ji am ndaje foofe ca diwaan bu Diourbel ngir waxtaane rek seen i jafe-jafe ak diggante bu ñi nga koy dund ñoom ak seen i ñooñ. Waaye nag ni dañu fay waxtaan ak lu jëm ci wàllum soxna yi ak seen i doom, naka lay def rek ba gën leen a aar. Tax nag tey ji nag ñu xëyee ci aw waxtaan foofu ca diwaan bu Diourbel. Dañ ciy teewlu ki nga xam ne moo di madame Sène Ajaratu Fatou Ndiaye, mi nga xam ne bokk na ci kilifa yu jiite googile kuréel rek lëkkale ay sage-femme yi nga xam ne ñoo ne ci diwaan bu Diourbel. Lam ci nekk Moustapha Ndiaye ca waxtaan wa, ñu àndandoo teewlu ko.
Ñu nekk fii ci région médicale de Diourbel, ànd ak suñu ay nawle sage-femme pour fexe ba nga xamante ne ni antenne régionale sage-femme bi dafay gën a ñoŋ, dafay gën a jëm kanam. Te pour loolu mën a am, il fallait ñu dajaloo, ñu toog, ñu mëtoon nag lu mët 60 sage-femme fii ci région médicale bi, toog waxtaan ci lu jëm ci dundu association bi, dundu ak antenne régionale bi, xool lan la ñu war a mën a def pour jàppale li nga xamante ne moom mooy ministère de la Santé ci lu jëm ci wàllu wàññi ndeete yaay ak doom, ndax bari na ci Diourbel mais aussi bari na ci Sénégal. Bien que nag objectif yi vraiment ñi ngi def le tout pour atteindre ko ci ànd ak suñu ministère, ànd tamit ak suñu waa tutelle di la Direction de la santé de la mère et de l'enfant. Loolu moo waraloon ndaje bi tey. Fii ci Diourbel, bu ñu xoolee, war nañu ëpp lu tolloog 275 sages-femmes. Donc muy lim bu am solo, muy lim bu takku. Te lim boobu noonu, ñun ñëpp xam nañ ne ñun li ñu tax a jóg mooy yaay ak doom. Ñun ñooy jigéen ñi nga xamante ne ñooy seet jigéenu wérul yi, ñooy waxtaan ak jigéen ñi toll ci am doom, waaye tamit ñooy jàppale suñu moromu jigéen yi ñun ñu rewle leen, ñooy jàppale tamit seen doom yi ñu dund te namp namp bu normal ba keroog ñuy am 2 at. Loolu yëpp bokk ci suñu liggéey. Terewul tamit dañ leen di conseiller, di waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci seen lekk, ci seen naan, boo xamante ne bu ñu ëmbee, bu ñu wasinee ak bu ñuy nàmpal, lépp rek ngir ñoŋal wérgu yaramu yaay ak doom. Bi ñu gisee ne loolu yëpp am na solo, ñu décliné benn feuille de route, maanaam ñu ne fii ba 2023 dinañ def lii, dinañ def lee, dinañ def lee. Bokk na ci activités yi ñu bëgg a def ay journée porte ouverte, journée de consultation, journée de dépistage, ndax cancer du col de l'utérus bari na. Bëgg nañu tamit di xoolal femmes yi lu jëm ci seen wàllu wér gu yaram, waaye di xeex li nga xam ne mooy nef, fexe ba nga xamante ne jigéen ñi bu ñu amee doom dinañ toog lu mu bon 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 2 at, ni ko islam waxee, nampal seen doom normal, doog a jëlaat beneen ëmb. Donc loolu tamit bokk na ci activités yi ñu bëgg a def. Mais tamit am na yeneen yu am solo, muy formation, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy sage-femme yi dañ leen war a former continuellement, dañ leen a war a former, ndax programme bu génn, stratégie bu génn, sage-femme bi nekk ci gox bi, lu mu sori sori ci Sénégal, war nañ ko former ba mu xam ne lii am na, lee am na, lee am na, ngir ñoŋal li nga xam ne moom mooy wér gu yaramu yaay ak doom.
Madame Sène Ajaratu Fatou Ndiaye ngeen doon teewlu ay kàddam, di coordonnatrice bu kuréel googu rek lëkkale sage-femme yi ci diwaan bu Diourbel, ci lël bu ñoo ngi koy amal foofu ca diwaan bu Diourbel. Ba léegi ñu desandi sax ca njaareem googi, ñi nga xam ne nag ñooy jaaykat yi jën yi nga xam ne rek ñooy jëlee jën yi ca fi nga xam ne rek moo di ca Ndakaaru ak la ko wër ngir di ko indi ci diwaan gi. Loolu ñoom nag dindu ay jafe-jafe. La ñoo xam ne moo di ne jamono ji jën rek ngir ñu koy jële ci diwaan bu Sénégal lu jafe la, tax nag foofee ca Mauritanie lay jële ay jën ngir indi ko fii ci diwaan bu Diourbel. Ñoom nag la ñuy ñaawlu moo di ne marché ba nga xam ne fa la ñu nekk ak tolluwaay ba mu mel, ñu bëgg nag ñu gën leen a defaraatal marché ba wala ñu wutalaat leen feneen. Bokk naa tim ci jafe-jafe yu nu fay dund moo di ne li jëm rek ci wàllum jënd meek njaay mi, ay jafe-jafe yu metti lañu ciy dund ngir rek indi jën bi, ak di ñaan gouvernement Sénégal rek ngir ñu gën leen a jàppale ci jën bi ngir rek ñu mën di ko am fii ci réewum Sénégal. Ñenn ca ñoom yëkkati nañ ci ay kàddu, ñaanandoo teewlu leen.
Jën yi ay oto ñoo koy jëlee fële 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 ba Rosso, di ko indi fii, di ko transporté waat. Ñun ñu koy jël di ko yóbbuwaat ci àll bi, dem di ko jaayiwaat quoi. Waaw, dañuy tourné rek, des fois dañu chargé dem àll ba, des fois ñu chargé jaay ci fii ci Njaareem, ci marché Sénégal yi rek daal.
Waaw, loolu daal lañ nekk di liggéey quoi. Waaw. Liggéey bi de moom da ngay xool li la xamante ni moom moo la jël jën yi nga mën a liggéey, yi sa marché attan nga jël ko, nga xool li sa marché attan nga jël ko dem jaayiwaat quoi. Waaw. Jën bi ñu indi tey ñu ngi koy woowee gis bi lañ koy woowee gis. Waaw, gis lañ koy woowee, waaw. Ci géeju Sénégal moom. Waaw, mi ngi jógee fii ba Rosso Mauritanie lay jógee. Oto yi marocain yi di ko transporter, di ko indiwaat fii Casa, di ko indiwaat fii Sénégal. Bu ko defee ñun ñu koy jëlaat quoi, parce que géeju Sénégal gi parce que jën yi moom amatu fi moom daanaka. Waaw, moo tax ñuy gis nga oto bu demee bay taxaw oto di ko yekkalewaat, oto jëlaat ci oto dem di yóbbuwaat di jaay moom. Xam nga koo géej ñàkk na jën moom. Waaw. Njëg bi bu dee jën bi dañ koy compter quoi. Waaw, bu dee bii comme nii nii nga gis nii nii dañ koy compter nii par kees. Fi ne naar bi mi ngi ñu koy jaay nii, mais dañ koy compter par kees. Ñun bu defee dañ koy compter waat par benn benn di ko jaay quoi. Jën bu nekk, non, par benn la ñuy compter. Benn bu ne da lay taxaw ay 800 wala 850 wala 800. Boo demee, waaw, benn jën, waaw, boo demee nga jéem a dàqaat 200 quoi, di ko jaat benn 1000, jéem a dàq 200 200 yi quoi. Waaw. Marché bi daal moom lu dul naqar yi ak salte ak bon daal moo nekk ci marché bi. Marché bi moom dara ba amuñu marché daal moom Diourbel. Ñun waa Diourbel daal moom li ñuy jooy daal mooy marché quoi. Marché bu baax daal la ñu amul quoi. Wax dëgg Yàlla mooy suñu problème quoi. Ñu méttee méttee, jafe-jafe yi moom foo ko takk weesu na, parce que ñun jaay ko jën joxuñu ñu cër quoi. Xaw na métti trop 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 si ñun. Métti na ba nga ci jot, métti na balaa nga koy jaay dina métti. Waaw, métti na trop, amuñu marché bu baax, amuñu taxawaay ko bu baax. Jën yi li nga ko jën yi amatul si géej gi, seer na trop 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 trop. Mais dugg nañ si ba pare, mooy suñu métier, xamoon nu ñuy def, mënuñu ko bàyyi. Moo tax. Waaw, parce que nit ki ne ak li mu tàmm quoi, du pour mu bàyyi ko problème la quoi. Mais daal métti na, foo takkay liggéey jën daal foo ko takk weesu na. Waaw, métti na trop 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 daal. Ñun waa Diourbel la li ñu bëgg ñu dimbali ñu daal mooy ci ñu wax président Macky Sall daal mu dimbali ñu ci wàllum géej gi, kaaraange géej gi. Ba nga xamante ni daal gaal yi daañu mën a dem di ko jàppee nañu ko daan jàppee waat, su ko defee yii mën a ñàkk. Waaw, parce que oto bu chargé fii ba Mauritanie ñëw bëgg laa jaayaat, yow tamit nga bëggaat ci dara demaat si marché jaayaat, xam nga yooyu jën moom mënut a yomb ci yow mi koy jënd. Bu doon ci gaal nga ko jëndee direct xëy na mën naa yomb quoi. Waaw, jafe-jafe kay ci lay jóg, ay jafe-jafe kay du ci jëm moo waral lii tey. Jafe-jafe kay tout le temps ñu ngi ci jafe-jafe yi, parce que jafe-jafe passé wul tey dem ba ñun sénégalais yi mënuñoo am ci géej gi, mënuñoo am ci jën yi, ay bateau ñooy jóge fële ñëw di mbaalaat jën yi di ko yóbbu. Loolu moom mënut a passé jafe-jafe, parce que heure bi bu ñuy wax décembre mooy boppu jën, heure bi la jën daan am, mais tey décembre ci la jën gën a jafe. Waaw, métti na trop trop. Jën yi glace moo koy dundal, parce que njaay mi gaawul, jën yi dafa cher. Parce que yaa ngi nii oto bi dañoo jënd ñaari yoon lañ jënd glace. Oto bi ko jëlee Mauritanie dañoo jënd glace, glacé ko, ñëw aleeraat fii ci usine glace bi ñuy wax Njaareem, jëndaat fi glace di ko glacé waat en même temps. Waaw, parce que jamono bi dafa tàng quoi, boo glacé wul day yàqu. Jën dafa seer, mënoo jënd sa alal bu kii ba pare ngay consommer ay glace quoi. Sañoon daal ñu wutal ñu marché jën boo xamante ni daal daañu fa mën di suturu, marché bu baax boo xamante ni daal bu ko defee daal kaaraange jën yi ci Diourbel mën naa gën a yokk. Waaw, sécurité jën yi mën naa gën a yokk quoi, mais instant bi daal jën yi moom pour instant moom amul sécurité si Njaareem, amul marché, amul dara.
Président marché bi yor marché bi, ñoom ñoo ci war a jàpp. Bërëbu liggéeyukaay boo gis, dañ ko war a defar ba mu civilisé. Waaw, même buñ ko defar mu doon sax perron wala ñu defar ko mu nice, waa xamante ne bii oto yi dinañ am fu ñuy mën a duggee, di am fu ñuy mën a génnee. Mais fee dafa xat trop, oto yi dañuy taxaw bay taxaw ci kaw tali bi. Waaw, ni ma ko gisee daal moom mooy marché Ndiarème, marché yi ma gis Afrique yëpp moo ci gën a salte, moo ci gën a salte. Waaw, fee ñu dëkk di nga xamante ne bii moo di Mbudaay, son nan trop.
Mais danoo bëgg nga gëstu ñun waa marché Mbudaay. Suñ camion yi amuñu fu ñu taxaw, oto yaa ngi dammi lam, ñoo ngi paan, hélice yaa ngi dammu. Waaw, ndax benn chantier bu fa nekk sax lu toll na marché Njaareem am na la nga xam ne dafa jékku, dafa rafetul. Waaw, marché boo fa demee tey suba sax da ngay waar ci Yàlla. Waaw, ndax mën naa ne mënoo liggéey ndax xale yi tuuti yi. Waaw, ndax marché bi mën naa ne fu waay neex jaar. Boo fi wàccee guddi mbaam xuux yi di lekk say jën. Ñu koy diis nag monsieur le maire Malick Fall, moom mi nga xam ne gis nañ sa taxawaay ci Njaareem, nga bëgg nga gën ñoo jàppale comme ni ñu gën a jàppale.
Ñooñu ñu doon teewlu di ñenn ci ay jaaykat yi jën yi nga xam ne rek ñoo yor wàllum daamaar yi di ko jëlee rek ci yeneen dëkk yi ngir di ko indi ci région bu Diourbel ak jafe-jafe yu ñu ngi koy dund, doon ko yëkkati rek foofee ca diwaan bu Diourbel. Mbokk yi, ñu ak si yéen nag ci ponk bi nga xam ne rek àllarba bu jot rek dañu ci ànd ak yéen, muy docteur Gaye, docteur Serigne Mor Gaye bu clinique Magui Mag, di rubrique bu dañ leen koy andil àllarba bu jot. Tey nag muy waxtaan lu jëm ci wàllum lakk-lakk. Serigne Mor Gaye bu clinique Magui Mag, ñu ànd ci ak moom.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak kontaan di ànd ak seen rubrique santé ak docteur Guèye, clinique maa ngi mag Ndiobène Mbacké, ànd si ak rajo UCAB FM. Tey nag ñuy ñëw si li nga xam ne mooy brûlure. Brûlure nag, buñ ko waxee, mooy lakk-lakk. Brûlure nag dafa am ay façon, parce que am na ñaar, ñetti xeet ba ñeenti xeet. Am na lu ñu naan brûlure thermique ak électrique ak chimique. Brûlure thermique mooy nit ki nga xam ne dafa lakk ci lu tàng, ndox mu tàng, wala mu lakk ci sawara, wala mu lakk lenn. Brûlure électrique mooy koo xam ne courant moom moo ko maas. Ak brûlure bi nga xam ne brûlure chimique mooy ki nga xam ne dafa naan xeme wala naan loo xam ne dafay lakk ci biir, wala gaz tuuru ci kawam, wala loo xam ne daal produit chimique la. Lu ci ëpp nag mooy li nga xam ñi nga xam dañuy naan eau de javel wala xeme, ainsi de suite. Kon ñetti xeetu brûlure boobu bu nekk rek am na ci taxawaay boo xam ne nit ki war na koo taxaw. Su fekkee ne brûlure électrique, nga xam ne nit ki dafay soit day liggéey ci courant wala genre, wala muy repasser ay yéreem, wala muy defar këram, courant maas ko. Kooku yaa dafa am ay degré, ndax courant bi mën na koo maas, soit mu maas ko maas boo xam ne du am benn impact ci yaramam, mën na nekk conscient. Mais bu fekkee nit ki dem na ba nga xam ne inconscient na, wala mu am ay crampe, ça veut dire que loxo bi mënatut a jug, ainsi de suite. Bu boobaa yow li nga war a def mooy da nga ko war a sécuriser. Ni nga koy sécuriser nag mooy bu fekkee ne xam nga position latérale de sécurité, nga mettre en position, nga bañ koo jox dara, nga woote secours, ñu yóbbu ko hôpital ci na mu gën a gaawee. Bu ko defee prise en charge brûlé boobu moom, c'est au niveau du centre hospitalier. Bu fekkee ne brûlure thermique, nga xam ne nit ki soit da doon togg wala diw tuuru ci kawam wala genre loolu, am na prise en charge boo xam war nga ko mën a def kër ga avant nga ko yóbbu hôpital, muy soit liñ naan eau tiède, nga wut ndox moo xam ne dañoo am habitude nag bu nit amee brûlure domestique boo xam ne soit dafa lakk wala genre, ñu jël lu mel ne ay doomu taal wala lu mel ne yenn xeetu produit yooyu def ko. Loolu moom nit ñi war nañ koo mën a moytu. En tout cas boo siy def ndox sax, am na si ñuy xamul, dañ naan lu tax nga siy def ndox. Donc mieux vaut que nga jël eau tiède wala eau robinet, nga xam ne da nga koy jël directement si robinet bi, bu mu nekk bu sedd guy, waaye bu mu nekk tamit bu tàng, mais ndox moo xam ne ndox mu naturel la nii, nga xëpp ko fi nga xam ne moom mooy lakk-lakk bi, ndax loolu dina permettre lakk-lakk bi avant muy jàll ci en profondeur di dem ba nekk brûlure profonde, muy nekk superficielle nag. Loolu day dimbale bu demee centre hospitalier yi, faj mi gën a mën a yomb. Am na ñoo xam ne nag mën nañoo utiliser ay pâte dentifrice. Waaw, loolu aussi c'est recommandé, parce que pâte dentifrice fraîcheur bi moom mooy tax quoi. Waaw, mais li gën daal mooy nga utiliser ndox. Bu fekkee ne gis nga ne ndox amoo ko, bu la neexee mën nga utiliser pâte dentifrice, nga appliquer de façon locale, mais fi ngay mujjee mooy après nga dem hôpital. Bu fekkee ne brûlure chimique la, muy xale yi nga xam ne dañuy fooyee eau de javel wala xeme wala genre ñu naan ko, ñooñu tamit avant nga leen di yóbbu hôpital, liñ si préconiser mooy nga bañ leen a jox dara ñu naan, comme ay xeetu meew ak yooyu, ndax ñaare kenn bu naanee xeme, ñu si bari dañ koy jox meew mu naan. Loolu waruñu koo def. Liñ ko war a def mooy xale bi dafa war a nekk à jeun, war na nekk benn temps boo xam ne waru koo lekk, waru koo naan. Même bu demee hôpital sax, normalement loolu lañ koy defal, sauf que buñ ko joxul ay garab, ndax loolu liñ siy bañ mooy nga jox ko meew fekk ne produit boo xam ne dafa yemoon juste si au niveau de l'œsophage, nga jox ko meew mu jàllale ko, nga xam ne loolu dafay yokk étendue lésion yi, maanaam day gën a yokku brûlé bi, maanaam kii bi, góom beeg yooyu da koy gën a yokk. Moo tax daal li ñuy préconiser, nit ki bu naanee eau de javel wala ak quel que soit produit chimique bu mu naan, waroo koo jox dara mu naan, ndox sax waroo koo jox, da nga ko war a jël yóbbu ko hôpital. Kon loolu lañ leen indiloon, di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Docteur Serigne Mor Gueye ngeen àndaloon rek bu clinique mag yi mag, jëm rek ci pàcc bu jagle naan ko wàllum santé ci àllarba bu jot. Incha Allah des na leen ko tollandil ci xibaar yu 20 heures yi. Mbokk yi, fii leen yem ak yéen ci xibaaru dikk bëccëg gi, ñu ak fàttali ci lu doon faram-fàccee ci xibaar yi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Bokk na lu leen faram-fàcce ci biir jotaayu xibaar yi, lëlub ñaari fan ba amaloon nañ ko ci commune bu Touba ngir waxtaan rek lu jëm ci wàllum lii di état civil diggante ñi nga xam ne ñoo di way kër docteur yi ak mairie bu Touba, naka lañuy def rek ba askan wi loolee gën a jàppandi ca ñoom. Loole nag bu nu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di Bamba Mamadou Bamba Fall di action maire bu Touba, yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne nag ci ndorteelu at mi rek dinañ amal juróomi bërëb yu des na ko ubbi ngir rek gën a jàppandal askan wi. Teewlu nañ ko ay kàddoom ci biir jotaay ko xibaar yi. Kër Ibra Yacine di marché bu ña ngi ko fay amal, di ab marché pour luuma, ñi nga xam ne ñoo di jëndkat yi ak jaaykat yi di fa daje. Lanu xam ne moo ne lu jëm ci wàllu meññam teefi baykat bay mbay mi nag jamono ji ña ngi ko fay jaay, waaye nag prix bi nekk na lu leen jaaxal, tax nag ñu yëkkati seen i kàddu. Waaye bu ñu tëkkalee nawetub ren bi ak nawetub daaw bi, ñuy xam ne nag bu daaw bi moo gën a mucc ayib. Teewlu nañ ñenn ci ñoom seen i kàddu ci biir jotaay ko xibaar yi. Foofee ca diwaan bu Diourbel, kuréel gi nga xam ne moo lëkkale sage-femme yi ne ci diwaan bu Diourbel di fa amal ab lël nag ngir rek waxtaane seen kuréel googee, waaye nag waxtaane lu jëm ci diggante yaay ak doom, naka lañ ci amal rek ay taxawaay. Tax nag tey ji ñu xëyee ko, teewlu nañ nag ki nga xam ne moo di soxna si nga xam ne moo jiite ci seen kàddu di madame Sène Ajaratu Fatou Ndiaye mi doon yëkkati kàddu ci seen wutur. Teewlu nañ ko ci biir jotaay ko xibaar yi ci diwaan bu Diourbel boobee sax. Tax nag ñi nga xam ne ñooy jaaykatu jën yi, ñi nga xam ne nag ñooy andi jën yi nag di ko jële ci région yi ngir di ko andi fii ci diwaan bu Diourbel, tax nag ñoom ñu yëkkatee kàddu yi xam jafe-jafe yi ñu ngi koy dund ci wàllum rek li daj ci yoon wi. Foofe ca diwaan bu Mauritanie sax dañ fay jëlee jën ngir di ko andi fii. Loolu nag kàddu yi jot nañ ko ci yëkkat, teew nañ ko ci biir jotaay ko xibaar yi. Mbokk yi, lii toftal nañ ci rek lu nga xam ne rek mooy wàllum santé ak docteur Gaye di àllar bu jot ak ñu koy ànd ak yéen ci pàcc bu daf koy jagle rek lii di wàllum santé, di ko baaxee ñi nga xam ne ñoo dee askan yi. Mbokk yi, lii mooy nekkoon jotaay ko xibaar yi ci kàddu gu Cheikh Bey ngeen ci àndal, mooy ki fare ci machine yi. Incha Allah 20 heures la rédaction bi dellusiwaat, ngeen ci ànd ak Mamadou Moustapha Ndiaye. Ñu yendoog jàmm.